Baax. Alors Vito, nu daal di dikk, nu bàyyi la nga doxal dossier bi laataa rek ñu daal di ñëw ci ponk yi ma daal di junj.
Alaaji Ablaye Sylla, dossier bi lenn la te benn mbir la. Mbir moom nag benn wax la. Wax jooju it benn waay la. Waa jooju it kenn la. Kenn kooku it lenn la. Te lenn loolu it mbir la.
Mbir la.
Li ma wax ni yëpp de, xam nga ne xaw ma ci lenn, dajale naa ay waxtaan.
Ngay jaay affaire de saa wolof yi di garaaw garaaw.
Moo tax ma koy
Non, lii du saa wolof, saa wolof leneen la. Saa wolof, saa wolof mbiram mi boolewu ci neex. Man sama lii dama cee neex. Xam nga saa wolof li mu am yëpp bu ci booleen xoromu neex saf. Taar fakkaa la tojum réew. Waaye Yàlla nag du may ñi, du may ku ne, ku nekk la la Yàlla may.
Léegi li nga wax léegi, répété waat ko.
Déggoo ma ne li ma la wax xaw ma ko. Loolu kay moom jeexal na wax. Xanaa du man kay maa dëggu te bañ a garaaw garaawlu. Man maa wàccee sama bopp te yem ci li te yem ci sama bopp. Mënoon naa ne lii dama koo répété wala dama koo jàng démb.
Dëgg la de.
Ni ma ko waxee nii, boo ma ko tegalaatul.
Wallaay gay.
Mënuma koo répété ndax mënuma cee jaar.
Da ngaa modeste.
Waaw. Alaaji Ablaye Sylla, kenn kookoo waralu mbir mi. Léegi nag dafa am Ousmane Sonko lu mu wax mercredi la woon, non? Face à l'actualité mardi.
Mardi.
Mais bi mu ko waxee mardi, damaa gis ne defuma ci taxaw seetlu.
Bàyyi woo ci xel.
Waaw, ba xaw naa koo kii sax, waaye na ma ko waroon a poobaree, poobarewu ma wax ji noonu. Waaw, ni ma waroon a dëbbee wax ji ba wax ji mokk, dëbbeewu ma ko noonu ba mu mokk. Waaw, Ousmane wax na benn wax, ma ñëw ruutale rek jàll, parce que sujet yee bëri woon. Te mënuma cee dellusiwaat mercredi, mënuma cee dellusiwaat jeudi. Waaye démb daal réfléchir naa, réfléchir, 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 réfléchir. Mais dama ne Ousmane wax na lu rëy. Mais jëlee nañ ko nu ndaw. Ma ne nag kañ la ñuy dégg Ousmane? Déggaguñu ko ba tey nag. Waaw. Comme am nañu Ousmane, nanu fexe dégg ko. Wax ji mooy lan? Gardien de la révolution. Alaaji, wax jooju defuma ci taxaw seetlu. Loolu jommalu la. Waaye yéen jommewu leen li tax man Vito Gaye, Ousmane Sonko wax gardien de la révolution. Defuma ci yëy yàbbi, waxuma ci defu, parce que man alaaji, mbirum góor jigéen gi yóbbu na xelu nit ñi. Laataa mbirum góor jigéen gi, Jomaay toj na réew mi. Jomaay tax ba ngóora ak njàmbaar ak yooyee ñu jël ko de jël ko lu naturel, ndax yàq nañ ne, jàpp nañu ne yàq na lu ne.
Te fekk am na leneen.
Te fekk am na leneen. Am na yeneen yu ne ci réew mi. Waaye yéen mbaat taxaw ngeen seetlu, delluwaat ngeen ginnaaw xool ne lan moo tax 2 ans après Ousmane Sonko taxaw naan j'accepte d'être le gardien de la révolution.
Lu xew si diggante bi?
Lan moo xew ci diggante bi?
Waaw, yàgg nañ ko wax mais mosu ko nangu.
Yàgg nañ ko koo wax, mosu koo nangu. Lan moo tax Ousmane mardi bi passé mu ne nangu naa nekk le gardien de la révolution? Alaaji, kañ la ñuy dégg Ousmane? Dégg gunu Ousmane.
Dégg guñ ko de.
Man déggoon naa Ousmane, mais topp naa Jomaay ba ñàkk dégg Ousmane. Ñun ñëpp ñu ngi topp Jomaay, fàtte Ousmane. Waaw, nanu dellu si sama yoon new ci ñeneen ñi sax, waaye man sama bopp laa waxal, naa del siwaat ci Ousmane. Ndax fan yi fàtte naa Ousmane. Waaw, dinañ topp góor jigéen ji ba fàtte Ousmane. Topp Jomaay ba fàtte Ousmane. Topp leneen ak leneen ba fàtte Ousmane, te mbir mi nag Ousmane la. Alaaji, Ousmane nee na moom mooy le gardien de la révolution sénégalaise. Keroog dama ne j'accepte que, moi au moins, j'accepte que Ousmane Sonko est le gardien de la révolution sénégalaise. Waaye mbir la de, wax ji mbir la de.
Mbir la de. Jalu muus la.
Jalu muus la. Lii du jalu muus sax, jalu ñay la.
Jalu ñay.
Waaw, ndax muus ay yëfam day ndaw, waaye ñay lu rëy lay def ba pare jal ko.
Yow da ngaa mës a gis ñay buy jal?
Mais nanu def lu rëy rek pour wax ne wax ji lu rëy la. Yaa ngi dégg, Alaaji Abdoulaye? Su ma tàmbalee ci gardien de la révolution la tax Ousmane wax wax ji, dinaa ci dellusiwaat bés bu ne. Ndax loolu faaw ñu fàttali, communiquer leen ci gardien de la révolution bi. Waaw, bu leen topp ndogu li ba fàttali communiquer ci gardien de la révolution bi. Communiquer leen ci gardien de la révolution gi. Na réew mi toj. Na affiche yi génn. Mais alaaji nag am na nu bés. Bés ni ki tey laa woote. Bés ni ki tey réew mi wërngal képp, Sénégal, Europe, Asie, Océanie, fépp fu Sénégal ne ci àdduna. Xam leen ne woote baa ngi, ku ko dégg nag moo la boole ci mbir mi. Ku ko déggul it, jottali leen ko ba mu dégg ko.
Te xam ne si nga bokk.
Te xam ne si la bokk. Woote gi, alaaji, bàyyiwul jullit, bàyyiwul chrétien, bàyyiwul animiste, bàyyiwul athée, bàyyiwul bouddhiste, bàyyiwul yooyee yépp. Woote gi, alaaji, bàyyiwul séeréer, njaago, baynunk, wolof, pël, tukulëër, lébu, bàyyiwul soose, maajaak, mandeng, bàyyiwul yii yépp. Woote gi, alaaji, bàyyiwul enseignant, bàyyiwul universitaire, bàyyiwul plombier, bàyyiwul maçon, bàyyiwul journaliste, bàyyiwul lu ne. Alaaji, woote gi it bàyyiwul imam, bàyyiwul lu ne, bàyyiwul ndey, bàyyiwul baay, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyi na góor jigéen nag. Waaye woote gi it, alaaji, bàyyiwul waa APR ak waa Pastef ak waa Modaba ci bokk yem. Fu waay bokk, xam leen ne on a rendez-vous avec l'histoire. Le peuple sénégalais. Le gardien de la révolution dafa ne yenu na moom ak projet de loi. Mu ne bii mooy projet de loi bu mu njëkk a yenu bi mu nekkee premier ministre ba tey. Projet de loi bi lan la? Ñu ne diisal daan yi nga xamante ne ñoom la ñuy daanu góor jigéen pour régler problème boobu une bonne fois pour toutes. Boo nekk góor jigéen, bu ñu la ci jàppee, boo amul preuve, 5 ans, 10 ans. Boo ko defee ci mineur, 10 ans. Propagande dañ koy tere. Apologie dañ koy tere. Financement dañ koy tere. Te buñ la jàppee, juge ba amul droit sursis, amul droit liberté provisoire.
Kaso rek.
Kaso rek, maximum des peines. Loolu nag, alaaji, ñu war koo voté foofu la ci Assemblée nationale. Te bés boobee, Imam Dramé daf maa wax démb ne ma Mamadou Lamine moo nekk Mamadou Lamine Ndiaye fële.
Waaw, Mamadou Lamine Ndiaye boobu la.
Waaw.
Ahmed, teel foofu rek, bàyyi ko doxal.
Mamadou Lamine Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy jaawale Imam Dramé.
Ku baax la.
Waaw, Imam Dramé daf maa wax démb, ma ne mu ne ma Vito Gaye, ma ne ko naam.
Soo yàlla kuy wax rek te bàyyi woo.
Mu ne ma Vito Gaye, ma ne ko naam. Mu ne ma bés bi ñuy voté Assemblée nationale loi wu góor jigéen, bu nu dugalee loi bi ba mu jàll, lu waay bëggoon fas ko ñaan ko, te xam ne bés boobu dina nangu. Waaw, loolu la ma wax de, dégg nga ma. Mu ne ku amul soxla àdduna,
fasaale ko ci.
Bés bu ñu taxawee ca kanamu, bés bu ñu taxawee ca kanamu Assemblée nationale, voté loi wu góor jigéen gi ba mu bir ne Sénégal diisal nañu daanu góor jigéen yi. La tax ñu def ko mooy àndut ak seen diine, àndut ak seen valeur, àndut ak seen gis-gis. La tax ñu def ko mooy jaamu Yàlla, ragal Yàlla, xeex mbon. Mu ne bés boobee bu loi bi jàllee ba El Malick jël martoom ba ne tëng, nu mu koy waxee, je valide xaw ma, je promulgue.
L'Assemblée adopte.
L'Assemblée adopte. Xeetu wax yooyu muy wax, bés bu ko waxee, alaaji, ku feebaroon na nga ñaan, day nangu. Imam Dramé ma ko wax. Ku amoon soxla na nga ñaan, day nangu. Ousmane Sonko nee na na ñaan jour boobee. Nee na El Malick na sujjóot. Nee na député yi nanu taxaw yuuxu allahu akbar, ñeneen ñi yuuxu alléluia. Noonu leer laa la wax, alaaji, maa ngi wax lu am solo. Barke alxuraan, bésug ñaan baa ngoogoy, bu ko kenn tardé. Bés boobee, jour bu ñuy voté loi bi, na ñëpp sañse. Alaaji, na ñëpp xam ne mbon ñu ngi koy xeex ci réew mi. Waaye nag, alaaji, fu waay nekk ci àdduna te doonub sénégalais, jour boobu fësalëb sa bokk ci lii ne bokk naa. Waaw, jour boobu nanu ko def à l'unanimité. Jour boobu mooy jouru manifestation. Jour boobu mooy jouru marche. Jour boobu mooy ña doon marche ak góor jigéen. Jour boobu nanu organiser ay marche, marche de ndamu, ndax réussir nanu mission ba. Waa ànd sàmm jikko yi, ànd sàmm mbaax gi, ànd sàmm sëy yi, ànd sàmm ñëpp ñuy ànd sàmm mbaax.
Ndono yi.
Ndono yeeg yooyee, jour boobu nanu génn. Ndamu na drapeau Sénégal féete ca kaw.
Nga xam ne am na ndam.
Fu waay ne na nga marche. Organiser leen ay marche fu ne ci réew mi. Jour bu député yi di dem palais, di dem Assemblée nationale. Mbooloo mi, réew mi, nañ leen may jour boobu ñu mën a dem taxaw buntu Assemblée nationale. Na ñëpp woote. Na waa Pastef woote, waa APR woote, na ku ne wane ne moom bés boobu bokk nga ci.
Te bu kenn daw.
Ku daw nag yaa xam, lijjanti wu nu ñi dañuy daw. Ndax bu ñuy voté woon loi bu xeexu góor jigéen. Wan daal wax naa ko comme message baa ngi.
Ku daw complice nga.
Jour boobu daal na doon bésub ñaan, bésub wàccee kaamil, bésub wàccee bible, bésub wan sunu boroom ne ko yaa ma gën a xam. Sa njaboot gaa ngi taxaw, sénégalais yi, surtout Ahmadou Bamba yi. Sa njaboot gaa ngi taxaw, surtout Baye Niass yi. Sa njaboot gaa ngi taxaw, surtout Limaamu yi. Sa njaboot gaa ngi taxaw, surtout Alhaaji Maalik yi. Sa njaboot gaa ngi taxaw, Cheikh Omar Fouti yi, sëtam yi. Sa njaboot gaa ngi taxaw. Sa njaboot gaa ngi taxaw. Njabootu sëñ Muntaxa gaa ngi taxaw. Njabootu sëriñ Mbay Si Mansour gaa ngi taxaw. Njabootu Alhaaji Mouhamadou Lamine Laay gaa ngi taxaw. Njabootu gaa ñaa ngi taxaw. Xeex góor jigéen te Yàlla tax. Kon bés baa ngoogu, le gardien de la révolution, tey lii laa ñam ci moom. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Léegi ndogu li nag doo si ñam.
Ndogu li ci kanam la di. Wala ndogu li ponkoo ko.
Ankay ma ponk laa ko def.
Kon kay
xaaruma la fi woon de, pour man jiitu nga gaay bu yàgg.
Non, yow ndogu li nan ko ponk parce que dañoo civilisé.
Man de Ahmed bi mu waxee rek xam naa vidéo du dem ndax jiitu na gaay.
Anissé Boissy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, le grand Anissé. Depuis l'Allemagne. Waaw, nee na ma bésu xeexu góor jigéen gi moom pare na moom. Waaw, nee na ma mooy doon moom moo may ñëwal li may sol jour boobu.
Fan zone ba.
Fan zone bi, waaw, damay def fan zone incha Allah. Jour bi ñuy xeex ga góor jigéen dañuy def fan zone. Waaw, dañ li jar def fan zone.
Fu ñu koy defee?
Non, parce que il faut que député yi war a gaaw wax ñu jour bi tamit. Waaw.
El Malick nee na jot na, xamal na tey ne jot na loi bi.
Léegi kañ mooy jour bi?
Ah déet, faw commission bi dajaloo.
Waaw, na commission bi dajaloo, lu ñuy xaar mënuñu woon dajaloo tey.
La conférence des leaders.
Gay.
Ñu jàpp bés.
Yu métti yooyu yëpp nanu def lii civilisé, nit ñi sol lu weex, ñu jaamu Yàlla ci lii, te jour boobu na ñëpp sol lu weex tamit.
Ñëpp sol lu weex.
Jour boobu nee naa alaaji ku am jàngoro bu nu promulguer loi bi. Waxtu ñaan la bu nu ne tañ. Je valide, l'assemblée adopte. Jour boobee, ah, El Malick dina xam ne mës promulguer na yëf. Njaay. Sa àdduna moom loi bu.
C'est le président qui promulgue les lois.
Ay waay, man xawma ci yi ñiy seetaan comprendre nañ ma, Mohamed.
Mohamed comprendre na ko rek.
C'est le président ak c'est le Moussa Ndiaye, man yooyu lijjantiwuma ko. Man l'essentiel li may wax nit ñi mooy loi ba dugg na, xam nañu li may wax.
Ahmed comprendre.
Waaw, léegi yow boo bés boo jëlee sa sujet di ko traité, nga wax nit ñi ñiy dugal loi yi, mais man ñi may topp lijjanti wuñ koy dugal loi ak ko dugalut loi. Man ñi may topp xam nga lan la ñuy lijjanti, ndax li may wax leer na, te xam nañu li may wax leer na.
Waaw, lu bu leeree na méngoo li am.
Ahmed.
Li may wax moo méngoog li am nag.
Bàyyi ko rek mu doxal gay demal.
Man kay pare naa, yaa ma fi bëgg téye, xam naa li may wax la neex. Ba ma paree daa yàgg, jox naa la sa yëf ba nga ma wax ndogu li, ma commencé waat jàllaat ci loi bi, nga ne ma kiiwaat.